Bébé Bass.
Waaw.
Invité na la ba pare, xoolal lim la bindal nag.
Ma xool, waaw.
Liir ko ndànk.
May leen ndey cat bu leen ma catu.
Xam nga ñii ay kilifa la.
Déggante.
Non, waxal, waxal, waxal.
À haute voix. À haute voix.
Léegi Bébé Bass.
Waaw.
Dimanche ñu dem fa.
Incha Allahu rabbi.
Dimanche ñu dem fa.
Incha Allahu rabbi.
Man dama am lii, ñii laa am ñii.
Waaye gis nga Pape Diouf. C'est mon frère. Dañu seq te ki ma booleeg moom moo tax. Mënuma koo bàyyi.
Dëgg la.
Mooy ndem si Yàlla Edouard. Dafa jàpp sama loxo, yóbbu ma ba kër Pape Diouf. Ne ko dénk naa la Yves, sama rakk la. Bëgg naa ngeen jàppante liggéey. Loolu du deñ. Xaadim Diouf bi ñu gisee keroog ci lancement kii production bi, Cheikh Maam Cheikh Mbaye. Li mu ubbi noonu pour def album Pape Diouf bi. Bi ñu gisante, Xaadim daf maa kot. Dama téye mon frère, donc ay xarit lañu. Pape sama grand frère la. Parce que la ñuy wax man ak moom ca biir néeg ba. Xaadim fekkeewul. Ousseynou ñu ngi fekkeewul. Assane ñu ngi fekkeewul. Alaaji ma nekk ci Angleterre fekkeewul. Man ak moom kese la. Te loolu man ak moom kese dama koy téye pour man. Parce que am na lu ma waxoon. Te ba léegi mu ngi ciy dox. Donc incha Allahu rabbi, dimanche, équipe bu guddi gi.
Waaw.
Dañuy dem seeti Pape Diouf.
Nañ dem seeti Pape.
Mu ne leer.
Dafa leer.
Na ñëpp ñëw.
Ñëppay ñëw.
Mbaye, dégg nga, dimanche.
Te sànq Sànq yaa ngi wax benn wax.
Bébé Bass moo invité. Waay.
Nga ne album Pape Diouf.
Ak waa régie.
Album Pape Diouf bi.
Équipe bu guddi gi laa wax.
Équipe Équipe a ngi biir Pape.
Équipe bi kay, caméraman yi ñëpp Après yóbbaale caméra.
Dafa leer.
Dañuy yóbbaale caméra.
Album international bi.
Waaw.
Album Mënoo ko gis fii.
Waaw, dañuy fàtte album bi, waaw. Tey.
Tubaab bi ñoo ko jëlal seen bopp en charge. Muy jaay ci réseau yi.
Mu ngi mu ngi ci plateforme yi.
Ay Apple Store.
ay iTunes.
Plateforme yi la nekk. Ay.
Ñëpp.